RFM matin, 7h40, ñu dalal sunu gan Moustapha Cissé Lo. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Babacar, nga may ma mu nuyu bokk Sénégal yëpp, mais tàmbale ko ci sunu xarit, sunu PDG, le ministre Youssou Ndour, Alassane Samba Diop ak groupe bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Moustapha Cissé Lo, ñu ànd ci waxtaan week El Hadji Ndiogou Diène, député nga, nekk vice-président ca Assemblée nationale, premier vice-président noonu la jiite it Assemblée nationale bu réewu Afrique sowu jant yi, parlement CEDEAO. Dañu dégg ni bureau Assemblée nationale bu Sénégal dafa war a daje tey samp commission d'enquête parlementaire ci coowal 94 milliards yi nga xam ni diggante Ousmane Sonko ak Mamour Diallo, directeur des domaines, ku ne yaa ngi naan sa morom yaa ko randal. Laaj bi mooy commission d'enquête parlementaire boobu ndax mën naa leeral googay coow?
Li may jëkk a wax Sénégal yi mooy il faut que ñu respecter Assemblée nationale bu Sénégal, ndax ci élection la ñuy dem. 47 listes ñoo am, ñu bàyyi ku nekk mu dem élection. Élection Sénégal, ñëpp xam nañ ni du lu ñu mën a tee truqué wala sàcc. Bu doon loolu mën na am kenn du perte Touba.
Loolu dinañ ci dellusi ci waxtaan wi.
Waaw, d'accord. Léegi kon commission d'enquête boobu ñuy wax dafa bokk ci loi réew mi, loo xam ne réew mi da koo sas Assemblée nationale. Kon bu amee lu jëm ci alal ak xaalis te ñun ñu am pouvoir de contrôle, am nañu sañ-sañ. Ñun groupe majoritaire, ñun ñoo ko demandé, keneen demandé wu ko. Gannaaw ab député bu bokk assemblée waxul ak assemblée te fa la bokk, mais bind na wax ci média yi, muy loo xam ne politique a ko tax a jóg.
Bind na procureur tamit nee na.
Ci lay terminer. Procureur bind na ko, mais defe naa du woon yoon wi. Waroon na am ñu mën a informer ak assemblée bi mu bokk ba pare doog a dem ci procureur, ndax procureur bu ko bindee sañ na, ndax du boobu dossier rek, ah, dossier yu bari mi ngi ci procureur yoo xam ne procureur yóbbuwu ko fam ko war a yóbbu, téye na ko, ndax moom rek moo am pouvoir de poursuite. Loolu ngay xam. Kon procureur balaa poursuivre day xam fu xaalis jóge, fu xaalis boobu ñan ñoo ko jëlan ak fuñ ko jëlee, ndax dossier boobu ñëpp wax nañ ne du dossier état, dossier privé la. Moom mi ci xam nag lu leer te nee na xam na ay compte, da nga koy won ni Sonko yow kat nit ñi ñu ngi lay bëgg a ragal.
Mais est-ce que réellement gëm nga ne lii di commission d'enquête parlementaire dina leeral mbir yi? Ndaxte yàgg nañoo gis ay commission ci assemblée, waaye daanaka France du mujj fenn, ay waxu kese lay doon. Est-ce que tamit bi yoon tamit mbir mi du demee na mu daan demee?
Alaaji Njoogu, mbir mu nekk du niroog ma ca des. Gis nga, dama bëgg nit ñi gëm sunu justice. L'intime conviction du juge buñ koy wax mooy bu ñu bindee texte bi ba pare, yow El Hadj Ndiogou bu dee juge nga, man may juge, na nga ko déggee. Bu dee yow lañ jox pouvoir nga atte, nga atte ca. Ñun ñoo war a xam, ñoo war a xool, ñoo war a témoigner. Fa la bokk. Buñ ko woo, dama def ne woon lii ngor mooy mu ñëw ci commission bi ni député yi: Mamour Diallo kat fii la jëlee xaalis, compte yii mu wax, ndax tuddoon 94 ba mu yàgg nga ñëw 46, nga génnee compte yi ni compte bi compte diw la, ci lañ dugal xaalis bi, mbaa compte entreprise tel lañ ko dugal. Ndax moom mi ko xam te nekkoon ci dossier bi doon ci laaj ay milliards, ay commission, loolu it daf ko war a tontu. Mais bu leen sëlëm sëlëmal mbir mi naan li ñun.
Non, yow mi kay yaax lañ jàpp ni moom yow boo sëlëmee Sonko it tam du set.
Du set kay, parce que sama adversaire la. Xam nga man dama far te nëbbuma ko. Man Macky Sall laa àndal, moom lay liggéey pour mu gagner dès le premier tour. Ndax Yàlla daa def ma àndoon ak moom di xeex ba jot ci pouvoir bi, ma xeexal ko, ñaanal ko, jàppal ko mu jot pouvoir bi. Pouvoir boobu nga xam ne nag buñ ko ñàkkoon it dama koy wuti feneen, ndax dama bokk ci ñi war a yor réew mi.
Buñ la déggee dafa mel ni yow palug Macky Sall ci say loxo képp la jaar. Yow rek yaa ko liggéey.
Waaw nag, maa ci ëpp li lu ma ci def nag de. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne bu dul woon mën a Macky Sall du falu de, ndax sayir ak baatin laa ci def, te loola it maa ngi ci fi mu toll. Sayir bi xam nga ne maa ngi ci, baatin bi nag moom bu nu demee ci ab roq ma wax la. Maa
Mais taxu koo gañe Touba ga nga dëkk ba mu faloog léegi.
Du mbiru gañe Touba, man dëkkuma Touba, taalibe Touba la, Kër Mbaarik laa dëkk. 84% laa gagné premier tour, deux bureaux ya fa am ci Louga.
Loolu vérifier ko. Te it incha Allah 90% lay gagné. Foofa laa am ay mbokk ak xeet. Touba melting pot la, am naa fay soppe, am naa fay noon, mais ab sëriñ moo ma fa indi. Mais ña nga xam ne nag loolu lay wax ak yow, ña nga xam ne ñooy politique ñëpp nag laa ci boole, maa ci ëpp mbooloo.
Mais mbirum
Buñ ko weddee it loolu mën nañ koo vérifier. Touba amul ku fa ne di politique ak ci parti boo mën di bokk nag laa wax, boo xam ne ëpp ma ëpp leen fay jëf. Ndax Touba ay milliards laa def ci nit ñi. Bu doon tey ku ma jox Mais may ma El Hadj, dama ni dama koy wax, bu doon ku ma jox teraanga muy alal ak dimbali la, sa loxo day dagg.
Mais loolu kenn du ko ku ko def tamit def di wax amul sens tamit, bàyyi loolu.
Boo duggee Touba ay loxo yu dagg rek ngay gis. Yàlla bu ci sa loxob sëriñ daggaale wala sab xarit.
Léegi pour jëm si Ousmane Sonko ak 94 milliards yi doon wax sànq, xam na ne moom candidat présidentiel di waajal élection yi, di waajal campagne. Est-ce que lii yëpp du ay pexe politique ngir singali ko? Parce que gis nañ yeneen coow, Prodac mi ngi fii 29 milliards yi doon wax, coow li leerul, defoo leen commission d'enquête tey parce que c'est Sonko rek ngeen parax paraxee affaire yi bëgg cee sawar lool ngir est-ce que du jugal leen pour galgal ko?
Mais loolu ministre bi tontu na ci. Mais El Hadj Ndiogou, yéen sunu xarit ngeen wol Pape Ngagne Ndiaye, suma xarit, suma doomu ndey, maa ngi koy nuyu. Am na ku bokk ci parti bu Sonko, bi mu ko laajee dañu ko Sonko 2013 la bëggoon a démissionner, bi mu sàccee ba bari xaalis xam ne buub na pàkk yëpp.
Yaa ngi koy tuumaal Di ñu taxalaale itam.
Mais na ma yóbbu yoon. Dama yóbbu yoon, dama ni Sonko dafa sàcc alal jaay ci pàkk yi par des prête-noms.
Déet waay, rafetalal wax jiital ngay wax wóoru la.
Pas ay prête-nom la ak kër yi mu am, ndax non enrichissement illicite buñ ko doon seet moom la ñu war a jëkk a woo, ndax fonctionnaire la, liggéeyul 15 at, ay immeuble la yor, dem chantage waa HLM.
Nee na nee na genn kër la yor.
def li ko Waaye du waxul dëgg. Waaye xam nga kër mën nga koo bañ a bind, ndax mën nga dem ñu jox la pàkk nga wut nit jaay ko ko, gaa yaa ngi koy def fii. Xam naa yooyu doo ko def sa tur du la lal, mais alal ji mu yor la war a justifier ak alal ji muy dépenser fi mu toll. Sonko mënu leen a wax.
Nee na gars yi ñoo cotiser di ko jox.
Maa ni waxul dëgg, loolu sax waru ko jël. Dafa war a jaay ay carte mbaa mu génne liste bi li muy jël. Tey bu doon man maay président de la République, xaalis bi mu jaarale ci kii dama koy confisquer ba pare yóbbu ko ci yoon, ndax loi réew mee ko wax.
Waaw, loolu moom xalaatee su ko.
May ma, man duma Macky Sall de toute façon, dama ni xëy na du ma nekk président Sénégal, mais bu doon maay président, Sonko du dem élection. Ci kaso bi laa koy def balaa élection
Mais gars yi bu ñu ci amoon ay finde, surtout galgal adversaire politique instant bi comme ñu def keneen, duñ ko génnee taxal ko.
nañ ko Ablaye Wade bi may bi may woy Ablaye Wade bi may woy, boo ko laalee ci police fii, demal nga wooy ba Baye Ale moo ko enregistré.
Bu leeroon dañ ko taxal, xëy na dañ ci am lu leen leer.
Ab lettre la ñu capté ne Macky Sall bind na lettre bongo rek, gisuñu xaalis bu ñëw ak bu ñëwul. Sonko loo xamadi xamadi xam ne 3 at yi xaalis bi muy financé am na fu mu jóge fu leerul, c'est occulte. Sénégalais yi nag seen tàmm-tàmm moo garaw, lu bees dañ koo bëgg te duñ ko xool. Sonko fan la jóge, fan la jëm? Casamance la dem, rebelle yépp la woo, ñoom la defal añ dem.
Macky Sall fu mu jóge woon ba yegg si fi mu yegg si?
Macky Sall fu mu jóge, ingénieur géologue la.
Kii inspecteur des impôts et domaines.
Waa, déglu ma, déglu ma, dafa am trajectoire. Xam nga Macky Sall tëbul rek ni lay nekk petit inspecteur boo xam dañ koy yónni mu yore sac, bu ñu jaayee pàkk jox ko ci xaalis bi, bu demee chantage def na ko Mamour Diallo ni ko su des naa poche boo xam ne régulariser ma ko ma def ci sama permanence, mu lànk, mu koy attaqué di dóor. Kooku nga ni kooku war nañ koo jox Sénégal, yow loolu nga xalaat? Ah, sunu bakkan de ñun du ko fekkee. Xeex la boo xam ne dina metti.
Loolu Askan wi mooy diriger, askan wi mooy décider.
Mais ci lañ bokk. Mais ci
Bés bu jotee askan wi mooy décider, mais yow yaay décider.
Dama am ay électeurs yu ma gëm.
Mais
Politique investissement la. El Hadj Ndiogou, man damay jënd gerte di jaay ñebe di ami bénéfice di ko defaat. Démb laa jóge Touba, ba ma demee la ma fa ñàkk ëpp na 10 millions. Sonko di wër di wax waaw sama xaalis la, maa ko moom. Léegi Mais dama koy wax parce que dañuy politique, xam nga man defu
Cheikh Fall, loo def rek foog nga wax ko.
Léegi loo def wax ko nag, yool nga day dañ, yool nga day faf dañ.
Bëgguma ci yool. Xam ñi may defal lu baax daañu woteel ki ma bëgg. Problème bi foofu la. Xam nga lii bu may wut yool, man la ma séq ak sëriñ ba déggoo man la lii laa jox sama sëriñ te maa ngi jëf. Mais li ma séq ak ñi nga xam ne dañ maa topp ngir ma tane leen di leen dimbali te waxuñu ko, danaa ni bis bu ne bu ma wëree Sénégal ci ñi ëpp jëf ju ma def ci nit ñi la, mais wutuma ci peyug Yàlla. Damaa bëgg ñooñu ñu topp ma ànd ak man ci li ma leen di wan, xam ne lii mooy njariñu Sénégal ak askan wi.
Loolu mooy wax.
Mais yow, inconsciemment, ni ngeen di signaler Sonko, ku nekk di attaqué, muy yow di yeneen kilifa yu APR, est-ce que du inconsciemment yéen a ngi koy liggéeyal? Xëy na da ngeen koy may bës ba nga xam ne nit ñi sax xëy na ñu ko faraloon yéen ko faral, ndax yéen seen taxawaay ci kanamam.
El Hadj Ndiogou, Sonko anti valeur la, gone gu tuuti la. Da ngeen di bàyyi Waaye waxuma El Hadj Ndiogou sañ na toog, man ma am 64 ans, mu naan Moustapha Cissé Lo ko xamadi la, ku ñu yarul.
Yéen a ngi koy defal bës de. Yéen a ngi koy may bës di wax ci moom suba ngoon.
Bàyyam moo ma gën a xamadi.
Déedéet, déedéet.
Ah, loolu laay wax.
Bàyyi wax yooyu, bàyyi li ngay wax.
Mais moo ma ko wax.
Non, non, bàyyi li ngay wax.
Mais dëggu leen.
Loolu moom Teggin, wax ak teggin Ak teggin.
Mais waxewu ko fi. Waxewu ko fi.
Mais ak teggin.
Waxewu ko fi.
Et puis wax ak teggin sax, mag da ngay wax, da ngay wax wax ju ànd ak teggin.
Waxee ko Tontoo ko fa mu ko waxee.
Amul teggin, amul teggin. Bés bu ne ñu envoyé ma ci seen télé yi ak seen rajo yi ak ci bu dul fii it. Kon fiñ ma laaje lay wax, ndax yaa ma laaj question bi. Bu toogee ni man dama xamadi te ma jur doom joo xam ne moo ko jëkk a nekk inspecteur des impôts et domaines, dàq koo jàng, ëpp ko yar ak teggin, moo jàpp ne mag ñu xamadi lañu, na xoolaat ba xam baayam ak rebelle yëpp xamadi nañu wala déet. Loolu laay wax.
Waaw. Léegi foog nu calmer débat bi, ah, wax nag ci élection yi ñu dëgmal, bàyyi Sonko tuuti. Yéen am ngeen lu leen doy sëkk.
Sonko leen ñor. Moo tax ndax yéen a ko bëggal.
Waaw. Am ngeen lu leen doy sëkk mooy.
Da ngeen a defe ne Sonko te Sonko.
Déet, yéen a ko may bës yéen ci boppam.
Mais may ma Mais bës biñ ko may, man na maa parier ak yow.
Yéen waa nguur gi ci boppam. Suba ngoon yéen la.
Man ku bëgg na ñëw, man ma yëkkati loo teg, ma teg ñaar caam tiercé gagnant bi, Sonko du ci bokk. Kon luñ koy tiit, ñi fa nekk tey di jàkkaarloog Macky Sall.
Mais Moustapha Cissé Lo, li ngay wax ni du xam-xam. Xam nga
Mais xam-xam la, damaa bokk ci politique bi, xam base affective ci candidat yi. Idrissa Seck ko fi am, moo fi nekk un cadre politique, kenn mënu koo weddi, def même trajectoire ak Macky Sall. Waaw, ñoom kay bu dee yaakaar nañ ne que soxlaatuñu Macky Sall, nañu dem ànd ak moom, wala dañ koo wóoluwul. Bu paree keneen ki fi ëppaat lu mu def, Madické Niang la, muy ab avocat émérite, ja du woon politicien, mais liggéey na ci Sénégal loo xam ne lii ñëpp xam nañ ko, jàppale Ablaye Wade, nekk fi un excellent ministre d'État, ministre des affaires étrangères. Keneen ki mooy Issa Sall, yaram, tegginam, jàng, amit mbooloo.
Yow daal Sonko mooy jël ndaare ci élection yi.
En tout cas quatrième, cinquième mënu koo passé. Loolu laa gëm. Kon kooku mënuñoo tiital.
Yéen tamit tiit ngeen, ndax fu ne yéen a ngi fay kobos di indi ci seen wet. Ñu ngi lam-laamee ñëw Aïssata Tall Sall bés ni tey. Loolu loo ci xam, mën nga ñu cee gindeem lu yemb la.
Aïssata Tall Sall bu doonub jànq, bu doon jànq tey, góor ñu bari daañ ko xëccoo ci xam-xamam, ci yaram, ci tegginam. Kooku bu nu amee ak moom réeroo, ànd ak moom ba mu yàgg, nekkul candidat, dañuy dem li gars yi wax dragué.
Jële ngeen ko ba noppeem.
Déglu ma, dañ koy dragué ji, jéem ko andi mu ñëw jël ci place am ba ëllëg, ndax réew mee ko soxla te Macky Sall frère ama. Man toog naa ci biir papay Aïssata Tall Sall, mu ni Macky Sall la jàpp comme doomam. Kon kooku war nañoo mën a ànd. Non, xamaguma ko ndax nekkuma ci biir négociation yi. Aïssata sama jigéen a.
Sëriñ Mansour Sy Djamil mi ngeen di yootal tamit, foog nga ni dina yembam ak moom dëgëraay bi mu am ci kàddoom ak taxawaayam jëmale ci Macky Sall.
Soxla nañ ko de, ndax xaritu président la, sëriñam la, te sëñ Mansour Sy Djamil xam na ne Macky Sall fonk na Tiwaawoon, liggéeyal na Tiwaawoon. Tey bu doon day ñëw, du ñëw pour ñu koy jox ay alal wala poste, mais day ñëw ngir xam na ne Macky Sall mi ngi liggéeyal diine ji, ndax kilifa diine la.
Ñu ngi wax tamit Aïda Mbodj, ku ne lan moo ko fi jar daw bay daanu, parce que tamit chaque fois yéen waa APR li ngeen wax mooy président day jàll premier tour. Tey fu nekk ngeen fay langaamu, est-ce que du da ngeen wóoluwul seen bopp, wóoluwul leen waa Benno Bokk Yaakaar yi fi nekk?
Ndiogou, xam man maay présider parlement CEDEAO. At mu ne pour ma démarrer samay activité, dama koo war a def ci 3 weer yi jëkk ci at mi. Manoon naa koo def à partir du 10 wala 15 février ni ma ko daan defee, mais ren dama ko yóbbu le 28 lay tàmbali ci l'île de Sal. Maa ngi ciy invité seen rajo, il faut ngeen jox ma ku ñëw fekkee la ma fay def. Le 28 au 10 mars laa ko programmé, te man ma bokk ci kàngami APR. Xam nga ne bu ma xamoon jàppoon ne deuxième tour dana am, du ma ko def. Man jàpp naa ne Macky Sall, na ngeen ko retenir.
Mais Moustapha Cissé Lo, xanaa yaanu moom nag.
65 jëm 70% la ñuy gagné. Ndax kenn rek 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 moo fi mën a am baaru 15% ci candidat yi, muy Idrissa Seck.
Keneen mënu ko am. Ñi ci des entre 3 à 5 ba 7 la ñuy am.
Xanaa yow xut bu samaan nga.
Ci ban xam-xam nga ko teg? Man ko ban xam-xam nga ko teg?
Wàllu la.
Ci ban xam-xam nga ko teg?
Du ma xut.
Ban xam-xam li ngay wax nii, da ngay wax ni kii rek.
Non, ci xam man awuma xam-xam bu dul xam-xamu politique.
Analyse mbedd nga ngay def ni di wax rek.
Déet, lu tax bis bu ne ñuy jafe? Man damaa dëkk ci réew mi, yow tam dëkk ci diaspora bi. Damay Afrique gi gépp, li ma la ciy wax, Afrique, bureau yi nekk Afrique yépp, Macky Sall dana ko gagné ak plus de 65 %, tous les bureaux de l'Afrique. Canada la ñuy am jafe-jafe buñ ko réparé, te ña fay voté ñu tuuti la.
Te ngaa lijjanti Touba ba noppi nga xam ne moo leen të.
Touba noo koy gagné 100 %, duñ ko gagné sax ay 80 %.
Foofu laay wàdda ko moom de ma di ko dina ci xus.
Ablaye Wade Ablaye Wade, dama lay wax problème bi.
Idrissa Seck murit bu bees la.
Xam nga Ablaye Wade demul élection. Am na ci PDS yi ñoo xam ne déjà ñëw nañu ci ñun, dana am ñu dem ci Idrissa, ñoo koy séddoo. Loolu noonu lay demee, ndax Macky Sall ab libéral la, te am na ñoo xam ne conscient nañu ci jëf ji mu jëfal Touba, jëfal ko askanu Sénégal, te Touba ku ko jëfal waa kër sëñ Touba ñoo lay fay. Foofu la débat bi ne.
Mais
Kon làmb jooju jeex na, Touba amatul làmb.
féewaloo gi am seen biir déjà, yéen a ngi waaj élection mais jubawu leen. Comité électoral yi fu nekk Tamba, Diourbel ak Bambey, Kaolack, fu nekk gaa yi xëccoo.
Loolu du fi jóg. Mais dama jàpp ne même Touba ñun ñi ñun Touba ak
Avec ça ngeen bëgg a gagné te jubawuloon seen biir.
Touba ak Mbacké, ñun ñi fa nekk juboowuñu, déggoowuñu, ñun responsable yi. Mais président moom moo yilif ñëpp, te moom rek mooy candidat. Gannaaw xam na ne am na ay coow fu mu am na woo ñooña wax ak ñoom.
Yow yaa ca war a génn, yow gàddaayoon nga sax ñëw Patte d'Oie waaye delluwaat nga Touba. Xam nga tamit yokku yokku joote.
Babacar, dama am investissement yu mag yu ma def Touba. Dama la wax ni Touba la ma fa am ak samay bien, buñ ko jaayoon mu mat 500 millions. Waaw, léegi ku am kër, ay kër, ami njaboot, ay doom ak i jabar cib dëkk, am ay militant yu dul militant Macky Sall. Samay militant dafa nekk Touba te ñoo ëpp, ñoo majoritaire. Samay militant ci Touba moo ëpp.
Majoritaire doo fa gagné.
Waaye
Élection yëpp dañ leen fay gagné, nga bëgg taxaw ne da ngaa majoritaire. Ban majorité nga am?
xam nga El Hadj Ndiogou, du mbiru ay gagné ak bañ a gagné.
Ah, élection moom natt bi mooy élection.
Xam nga waaye élection du gagné ak bañ a gagné ci melting pot yi. Dakar amul ay responsable. Khalifa ñaata yoon la fi gagné? Ñaata responsable fi ne? Da ngaa bëgg ne ñi taxoon Khalifa yi gagné ay Baay Faali Khalifa la, ndax foofu ngay wax am na ñu jege Khalifa. Xam nga ne kon gëmuñu woon loolu, ñi ngi ci jëm si ci Macky Sall. Débat bi du loolu. Man la ma fa am laa la wax. Xam ne bu ma ni woon Djibo Kala bu dekki woon mbaa ci bàmmeel ñu koy woteel, moom la ñuy woteel. Maa ëpple ña fa nekk di politique ci làng gu ñu bokk ay nit, mais nit ñooñ duma leen sànni. Kon man sama li may investir, ndax élection législative 100 et quelques millions laa ñàkk Touba. Touba 400 oto yi ñu loué.
Moom kay da nga yàq xaalis.
Waaye may ma rek, dama lay wax Babacar, 400 oto ci kër Abdou Bali laa ko loué, car yëpp maa ko loué, maa joxe 3000 litres carburant. Maire ba nga xam ne dafa nekk ni tey jàppale 1000 litres la ci joxe.
Maa luye maa def rek. Yow responsable yeneen ba duñ la mere.
Mais maa de mais man bëgg xam nga man ñoruma.
Yow dafa mel ni yow rek yaa fa nekk, maa def lii rek, maa def lii rek.
Xam nga man bi may ànd ak Macky Sall di xàll yoon wi yóbbu ko ci kër sëriñ si, kër sëñ Touba, kenn nekku fa woon.
Quand même.
Maa def loolu, buñ ko waxul ma wax ko. Maa ko yóbbu ci sëñ Saliou yóbbu.
Moom tëggi ko Touba te du ñàkk taalibeem.
Kan ci?
Moom seen njiit li.
Lan bi?
Macky Sall.
Ah.
Ma ni tëggi ko Touba te du ko lifi na ñàkkuk taalibe gu dëgg gu nu ràññee ci jamono ba mun mën koo jural njariñu politique.
Bon, xam nga yéen da ngeen di def confusion te du ngeen suivre politique. Ablaye Wade dafa ñëw ni sëñ Touba la, taalibe la, ñun ñëpp ñu topp ko ba nit ñi topp ko. Man maa ci jëkk a bàyyi, te bi may bàyyi du lum ma def, ndax Ablaye Wade defal na ma teraanga, mais dafa def Macky Sall injustice, ma bàyyi. Ñu dem élection, ma andil Macky Sall en tant que coordonnateur. Macky Sall amul xaalis, 37 800 raw Fatick ak Matam. Ñu ñëw deuxième tour, 60 000 voix, 60 000 génnee ko ci li ko fal. Kon kay tubaab bañuñu ko.
Moustapha Cissé Lo, jërëjëf.
Jërëjëf.
Yendoog jàmm.
Merci.